Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun.
Dalee na jàmm ci seen rubrique 18 safar. Tey dañuy waxtaanee liggéeyu Touba ca kanam di yëngu ci ay fànn yu bëri ngir yokk li nga xam ne mooy taxawaayu dëkk ba. Waaye jamonoy màggal, commission sociale bi dafay amal ay waañ yu muy amal te sancaan ya nekk ca Touba. Kuréel googule jot naa nemmeeku barab bi nga xam ne daañu fa samp ay waañ jamonoy màggal gi. Lu ni mel jàpp jëm ci ndimbalante bi dox diggante taalibe yi.
Commission sociale bu Touba ca kanam mi ngi waajal bu baax a baax waañ yi nga xam ne at mu jot da koy taxawal ci màggalu Touba gi ci ñeenti xible yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi, mu ci penku bi, soowu, bët saalum ak bët gànnaar, ci ay sancaan ngir jàppale ñooñu nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee ci ay bernde yu yaatu ànd ak ñoom diirub màggal gi. Loolee nag commission sociale bu Touba ca kanam yabaloon na ay ndaw yoo xam ne ñoo demoon sur le terrain, amaloon visite ci mboolem bërëb yi nga xam ne ñoom lañ jot a tànn ngir fas yéene faa def ay waañu màggal ci quartier Mbadianeen ca sancaan ya. Fii it bokk ci bërëb yi nga xam ne tànn nañ ko ngir fas yéene fee def waañu màggal ci ni nga xam ne noonu lañ ko defee ci at yi weesu. Liggéey bi nag dafa laaj saytu ak waajal, moom moo tax délégation yi wàcc sur le terrain nemmeeku mboolem bërëb yi nga xam ne moom lañ fas yéene taxawal waañ yooyu lee. Ginnaaw bi dem nañ ci sowwu dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba, ci quartier Taïbatu Xuraa fa féeteeg sancaan ya. Fii la it mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo bokk ci commission sociale bu Touba ca kanam ak kilifa yi ñu àndaloon liggéey bi saytu nañu barab bi ba xam fi nga xam ne fi la ñu war a taxawal waa ñu màggal gile.
Ci sax boobu leen dimbalante la ñuy des daal di ci waxtaanee li nga xam ne mooy taxawaayu Touba ca kanam, ñu méngale ko ak li ñu naan philanthropie religieuse, maanaam ay kuréel sosu ci wàllu diine waaye di doxal lépp lu jëm ci wàllu dimbalante fànn yu bëri te wutee. Lan mooy jeexital bi? Lan mooy dalil bi ci yoon wi? Ak yan taxawaay lañ ko mën a layal ci histoire sëriñ bi jàpp jëm ci wàllu dimbalante yoonu murit? Ñu ànd seeg suñu consultant Ahmed Matar Sylla.
Le modèle mouride wala yoonu murid dafa tege ci, wala écosystème dañ ko tuddee noonu, dafa tege ci li ñuy wax un système solidaire, maanaam solidarité, dañuy dimbalante. Ndax sëriñ bi ci ay bindam lu bari dafay jàngale ni nit ki, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, na nga bëggal sa mbokkum jullit li nga bëggal sa bopp. Soo demee ci Nahju Qadaa'il Haaj, sëriñ bi dafay soññee lool ci taxawu sa mbokkum jullit ci wàllu ci anam yépp. Système boobu nag sëriñ bi moom la yare taalibe yi, moom la yare ak njabootam, te système boobu aussi mooy dox ci yoonu murit. Loolu mooy philanthropie religieuse. La philanthropie religieuse mooy al amalul xayri, mooy dimbale def lu baax. Sëriñ bi daf cee wane modèle. Bi muy nekk njaareem te neseroon a tabax jumaay njaareem ji, daf leen woo waxtaan ak ñoom, jotlee ku mel ni sëñ Balla Fally Dieng, ñu sos, ñu def ay contribution ci lu toll ni 128 francs. Loolu bi ñu ko defee ba dajale ko ba pare, ngir bañ a dikk ci histoire bi, sëriñ bi daf leen ne lépp lu ngeen songati yoon waa ngi nii, lépp lu ngeen songati ci liggéey ak lu mu rëy rëy, seen dërëm yi ak seen ñaari dërëm yi mën na koo sottal. Loolu nag yaakaar naa ni ku xool Touba tey ni muy doxee ak Touba ca kanam ak yeneen organisation yu mel ne moom, lu mel ni murid professionnel, mu nekk genn kuréel goo xam ni ñoom it lu mat plus de 3000 murid professionnel nekk ci di liggéey ci xam-xam, di defar ay site internet ngir murid gi, di taxaw ci ay liggéey, di renforcer, di accompagner, di encadrer les organisations mourides. Loolu liggéey bu ama am solo la. Moo tax la philanthropie mouride am solo lool, te lépp lu taxaw ci yoon wi it loolu ñuy wax xidma moo ko taxawal, te philanthropie mooy xidma rek. Kon bépp murid dafay gis ni lim mën a liggéey, fi mu mën a defee xidma yomb na lool. Ndax ku mel ni Touba ca kanam, action yi muy def biir Touba, jëme ko ci wàllu ndox mi ñu naan, jëme ko ci wàllu mbënd mi, jëme ko ci tabax ay hôpitaux, jëme ko ci tabax ay district sanitaire wala ay poste de santé, jëme ko ci jàppale néew ji doole ji. Loolu dañuy wax ñoom niñ koy waxee ñoom ci seen slogan, 200 nit ñi rek moo koy def. Loolu nag lu sëriñ bi jàngale woon te lu lislaam jàngale la. Mu nekk liggéey boo xam ne kenn ku ci nekk war nga caa mën a am taxawaay, te it warul yam rek ci Touba, waaye dëkk bu nekk ci Sénégal war nañoo mën a roy ci action citoyenne boobu ngir defar seenub dëkk.
Ndax état, surtout suñu état africain yi nga xam ni seen solo bariwul lool, ñoom mënuñoo jël en charge soxlay doomu aadama yépp ci dëkk yépp. Ba tax na kon le modèle mouride non seulement est un exemple, mais le modèle, l'action de Touba ca kanam aussi, wala l'organisation Touba ca kanam aussi, day gën a jegeel nit ñi action boobu, te da leen di gën a jegeel li nga xam ni mooy war a nekk seen taxawaay. Kon murid bu nekk rek, sa taxawaay bi nga war a am ci def xidma, wala taxawaay bi nga war a am ci, wala ku dëkk Touba sax, li nga war a jàppee ci Touba ca kanam moom nekkatul luñ lay fàttali, nekkatul luñ lay wax. Ndax nu fu sa doole toll wala fu sa am-am toll rek war nga caa mën a jàpp. Ndax li ñuy réaliser ak coup de milliards, tabax ko ci ay jàkka, defar ko ci ay daara, dimbalee ko ci ay néew ji doole, defar ko ci ay hôpitaux, yooyu yëpp 1000 francs 1000 francs yi doomu aadama yi rek moo ko def. Te bu doon ay 20 20 mën ko def. Ndax loolu dafa nekk lu ama ama am solo. Te it moo mas di nekk nag force du mouridisme. La ko commencé ca jumaay njaareem googee ca 28 francs yooyu ñu waxoon, 28 yooyu, 128 francs yooyu ñu waxoon, ba ñëw ba ci jumaay Tuubaa ji, bépp projet d'envergure bu taxaw ci yoonu murid rek, système bii Touba ca kanam taxaw moo ko taxawal. Te mooy laaj jullit ñi seen ñaq. Te it loolu dafa am cosaan ci lislaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yi sax bu ci daan dem day génn woo jullit ñi, kenn ku nekk indi sa alal joxe la nga am. Loolu moo waral boo demee ci raaye action ba Seydina Ousmane defoon ca xaswatu Tabuk, génne alal ju yéem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wax ne Ousmane yashfa'u fii, xaw ma nu ko waxee ba ne 20,000 wa kullun haqqahu naaru. Loolu philanthropie rek moo ko may Seydina Ousmane. Te it suñu boroom li muy digle mi ngi ci, ndax moom moo wax ne saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Moom moo wax ne na ngeen daw jëm ci lu baax te daw jëfe-jëf yu baax yi. Te man amila salihan min dhakarin aw unsa wa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba. Kon li ëpp solo mooy nit ki fépp fu ñu fekkee ñu def lu baax, bu ko ca kenn ëpp ba seef, bu ko ca kenn ëpp yéene, ndax am-am yi mën naa bañ a tolloo, waaye yéene moom kenn ku nekk mën na koo defal sa bopp.
Yegg si nañ seen rubrique ci xaside yi, ñu ànd seeg Oustaz Mbacké Sylla.
Tey xasida gi ñuy indi mooy xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee Shakuru Rafiu, di xasida goo xam ne guddul lool, xëy na sax bokkut ci yu siiw lool, waaye dafa dëppoo ak li ñuy waxtaane tey, ndax ñi ngi waxtaane cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi woote muy màggal gi. Shakuru Rafiu di sant gu ànd ak yëkkatiku, wala sant suñ borom mi nga xam ne mooy aji cant ji, mooy aji yëkkatiku ji. Sëriñ bi da ko indil li ñuy wax tarjumaan, te mooy ab muxaddima, mu ubbee ko nag ci shukri li rabbin karimin kaana shakkaara wa artaji minhu fi daarayni abkaara katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa shakkaaran wa zakkaara. Est-ce que loolu neex na di maanaam cant daal ne mbind mi maa ngi koy bind mu nekk ak cant goo xam ne maa ngi ciy yaakaar mu doon ak texe, waaye doon ak cant, waaye doon ak tudd goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da koy tudd ëllëg yowmal xiyaam. Xasida la goo xamante ne ay bayitam taxu koo gudd lool, booy xool daanaka ci juróom-ñetti bayit la toll, waaye mbir ma yéeme na lool te it am solo lool. Ñoo ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf sëriñ bi.
Yegsi nañu fi ñu yëkkatee jotaay bi, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm.
أذهبت عني الأذى يا